Mais tamit na chéri nag, góor yi nag vraiment, gis nga góor boo ko jëlee nebbal ko, waxtaan ak moom, gis nga góor xale la. Ngay naxanteeg moom, di foog moom, di ayoog moom, di tettanteeg moom. Def naan loolu rek boo ko téye di nga téye sa jëkkër.
Aha, dëgg la.
Dégg naa benn gel ne comme nga am sa copine, nga am sa copine, sa copine nangu sa jëkkër, wala ñi ñëw yàq sa der sa ginnaaw jëkkër ba sa jëkkër bàyyi la. Mais loolu
Dina sosal, waa sosal la ba du la gëmati.
sosal Bàyyi la.
Voilà.
Bàyyi la.
Waaw, loolu dafay fekk gis nga lépp loo gis rek beto ci commencement bi la, lépp loo gis ci bas âge bi la, lépp loo gis ci commencement relation la. Parce que je veux dire que boo leen nekkee benn nekk complice, des fois dama koy faral di wax xarit, jëkkër xarit la, copain la, papa la, àndandoor la. Parce que bu confiance bu duggee, def naa ni li nga rax ba pare kenn mënu koo dajji.
Mooy fondement bi.
Mooy fondement bi.
Voilà, parce que ñëpp boo waxtaanee sa copain, waxanteeg moom lépp, jox ko lépp, defe naa ne bu keneen doon ñëw sax, bu doon gas bay bëgg a dee sax du jàll. Kon lépp confiance la. Lu tax jigéen ñi mënuñoo téye seen jëkkër? Parce que dafa am ñi nga xamante ne gis nga beto fiiraange dafay yàq.
Waaw.
Ndax jëkkër bu génn dem ñëw, nga war a waxtaan ak moom leneen lu bokkul li muy laaj, nga koy laaj foo jógee ak foo xeeñee parfum beeg rouge à lèvres beeg kii, ah day dem seeti benn marijaata bi nga xamante ne moom dund love rek lay def, happiness. Fii seen loo ñu dund ko dund
Te dans les normes,
Dans les normes am na
dans les normes am na droit ñeent wala.
Waa dëgg neexul, te xanaa xamoo ñaar ba ñett beeg ñeent boobu dafa neex. Sëy balaa neex defante
Amadou Diallo.
Amadou Diallo.
am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Balaa neex defante am, nga xam yow sa doole fu mu toll. Baleen xale yu góor yi takk ñett ba ñeent, waaye man ñoom laa àndal, dëgg neexul.
Man moom bëgguma takk.
Man moom bëgguma takk, man moom damaa ragal.
Ah tapet, ah tapet, waaye def Anne Marie foo ne?
Man tapet la,
Maa ngi nii toog. Anne Marie, dañ bàyyi góor ñi takk ñett ba ñeent foofa toj. Waaw kay, ñu defante xam sa doole fu mu toll. Si ngay xam ne ni yow mokk nga pooj wala bokkoo pooj.
Mën nga wala
Booy na.
Mën nga wala mënoo, dëgg la.
Waaye
Ah dëgg neexul.
Waaye dafa am jigéen ñi nga xamante ne nag man moom sama genre moom man moom damaa ragal
Non, yow moom man bokk yow bañ naa ko, dama laa boolewul ci carte bi. Dañuy waxtaan suñu waxtaan entre ñun les filles, n'est-ce pas? Yow t'es marié, voilà. Léegi man je veux dire que ñi nga xamante ne nag, ah doom day mbaa leen góor ñi takk ñett ba ñeent waaye.
Ah waay waay.
Ah waay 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 waay, man defe naa bu góor waree takk ni di tàggu aawoom pour dem parce que boo demee tàggu doo takk.
tàggu Parce que boo demee tàggu Boo demee tàggu doo
Déedéet.
Boo demee tàggu doo takk di.
Ah waaye nag ça dépend si moom rek, moom da ngeen koy bàyyi ci kàddu ak loxoom rek, amul benn problème. Moom lu mu ci mënta def rek, moom xam na ne bu ñëwee ci kër gi moom, kër gi moom mooy loolu, dañuy xàppi, dañuy bëgg, ñun si loolu la ñuy dox, yaa ma gën a xam.
Day am nan lay jël.
Day am nan lay jël léegi.
D'accord ma chérie, yow baa ma bàyyi la, xam naa am na ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañoo dugg.
Kontaan naa, am na solo.
Kontaan naa.
Anne Marie nee na yow kay.
Bisous Rita.
Nee na Anne Marie nee na kay.
Nee na Anne Marie nee na kay yow kay traité le cas national.
Dëgg neexul, loolu looloo am, waaye nekk leen si jàmm, bisous bisous.
Merci beaucoup ma chérie, à tout à l'heure.
Allez, au revoir, bisous.
Waaw, ok, bisous.
Mbaa ok, bisous léegi.
Xaaral ma jël Ndeye Ami. Ndeye Amee ngi jooy parce que lii il faut ma sànni Ndeye Ami, après ñu tëj. Ndeye Ami di nga dugg, jëlal sa temps, maa ngi lay jël parce que lii mu wax tamit am na solo.